Bi nga xam ne bis bu nekk, waxtu wu nekk, Muxaddamatul Xidma ci lay xëy, ci lay gontu. Xëy na lee maanaam lii nga xam ne mooy màggal gi ak waajtaayu màggal gi day benn bunt ci li nga xam ne moom la ñuy liggéey mu fes rek, waaye seenub liggéey moom appwul ci benn bis wala ci benn weer wala ci benn jotaay. Mu nekk loo xam ne képp koo xam ne sëriñ bi ñor na la, dëkkub sëriñ bi ñor na la, doxinu sëriñ bi ñor na la, lii nga xam ne moom la Muxaddamatul Xidma di xëy di ko gonte di ko liggéeyee, loolee sa xol dina ci sedd, sa xel dal na ci. Te it mu nekk loo xam ne nga ñëw ak nga bañ a ñëw, waaye jaadu na kenn ku ci nekk loo man nga ànd ko ak ñoom ci wet gi nga xam ne moom nga mane, ndax liggéeyu Sëriñ Tuubaa la. Ndax kat bu ñu xoolee sëriñ bi, bi nga xamee ne tubaab yi ñi ngi jëfandikoo seen coobare ci moom bëgg koo génne réew mi, jàpp nañ ne 1895 la, waaye 1889 la ñu tàmbalee gëstu ay mbiram di xool ba 1895 jëf jooju door a am. Waaye la ko tàmbalee 1889 joojee ba fi ñu ak suñu joti jonni tey jii, lenn loo xam ne mën nañ ko askanale jëme ko ci lu bokkul ak nitu Yàlla koo xam ne kii Yàlla rek lay liggéeyal, ci Yàlla rek la jeex. Ñi nga xam ne itam ci moom la ñu topp te wéy ci ndigalam di xool ay tànkam di ca jéem a jaar, ñoom ci loola rek la ñu nekk. La muy yàgg yàgg ba li agsi bi mënuñu cee dindi lenn, xanaa lu dul ay sos. Sos nag fi lañ ko fekkoon te fi lañ koy bàyyi. Waaye nag kii di sëriñ bi moom, ku sos jëmale ci moom it du mujj fenn. Ndax li ñii nga xam ne ñoo sosoon ba jële ko fi, tàmbalee ko ci 1889, 1895 ba agsi fi tey, dara loo xam ne lii mën nañ ko cee ñuula wala di ko taqatal amul. Nee na woon borom Daaru Muxti bi mu ñëwee ci wàcc Ndar, nee na koon tubaab yi day oh rek denc luñ ma ko, oh rek denc luñ ma ko, ndax dañ koo gisul ci man. Lépp loo xam ne luñ mën a feeñal wala luñ mën a wax la lu ne def nañ ko, waaye nag oh sax gisuñu ko ci man. Loolu mënut a am, ndax sëriñ bi bi muy dem xam na ne digganteem ak boromu liggéeyali borom rek moo taxoon muy dem. Ñoom ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom it defe na ñoom dañuy wéyal seenu liggéey bopp, waaye fekk na booba sëriñ bi ñoom bi ñu jëlee sëriñ bi fii nga xam ne ca njëlbeen la ko lañ gënoon a xalaat mooy mu àgg Madagascar. Waaye bi ñu demee ba ci dikk bi defe nañ ne fu ñu ko fi yemale rek, bi ñu weesoo Guinée gi, bi ñu weesoo Côte d'Ivoire, defe nañ fu ñu ko fi yemale rek doy na. Ba ñu àggee Gabon nag, xëy na foofu mooy fi nga xam ne moom la taamu moom ci boppam sëriñ bi ngir liggéeyal fa sëriñ bi. Loolu moo ko fa bàyyi. Waaye daal ci kaddu Cheikh Bassir mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéeyu màggalu Tuubaa gi, ci ndigalu Sëriñ Muntaxa, ñu ñaan Yàlla sunu borom Sëriñ Muntaxa moomu Yàlla yàggal ko sunu kanam te wéral ay cëram, ndax li ko waroon ci ay kilifaam yëpp def na ko. Moo tax jàpp nañu ne moom itam li nga xam ne moo war ñi topp ci ginnaawam ñi ngi koy def te di ko wéral ci ginnaawam te di ko ànd ak moom, moo indi suñu jotaay bii tey.
Bu doon bis boo xam ne nag su ñëwee ba Muxaddamatul Xidma baaxoo na ci di ànd ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom lay jëflanteel. Ni mu ko àndee ak comité d'organisation bu Magal Touba gi, ni la mbooleem cellules yi daayira Muxaddamatul Xidma yi nekk ci biir réew mi ak yi nekk ci bitim réew. Ren nag mu am particularité. Particularité bi mooy jigéen ñi dañ leen daan jéggal ndax guddi gi. Ren nag gis ngeen baas bi ni mu yànjee, macha Allah, li ëpp ci jigéen ñi ñëw nañ. Jigéen ñooñu nag dañuy mbooloo moo xam ne daayira Muxaddamatul Xidma lañu bokk, ñoo xam ne li ko tam ay bis yëpp, semaine bi yëpp, bis bu ne am na ñu war a ñëw, ñoo xam ne suñ ñëwee dañ fiy def liggéey bu ñu waxtaane fi nag ponk bu am solo. Dañ daan faral lu ci bari dañ daan tànn tukki géej gi. Ren nag dañoo tànn tukki Mauritanie bi, ndax am gu mu am solo, ndax Sëriñ Tuubaa ci boppam moo wax ne ku jàpp ne tukkeem bi mu tukki woon ci tukki ci géej gi ak tukkeem bi mu tukki ci jéeri ji ñoo yem, yaa ngi nax sa bopp. Ndax tukki jéeri ji moom dafa mel ne ak pay la goo xam ne suñu borom daf ko ko fay. Fële nag ab liggéey la bu mu doon liggéeyee. Moo tax tey ñu tànn tukki bi jéeri jooju di tukki bi nga xam ne sëriñ bi defee woon na ko Mauritanie. Xëy na waxtu bi moo xat, waaye ki ko doon def nekk na ko ko xam, nekk ko man. Mu nekk barab boo xam ne itam fi la yaakaar yi murid yëpp tëdd. Kon dafa boole ay teraanga yu baree bare. Mooy benn bi ci njëkk mooy néegub Yàlla la, te néegub Yàlla dafa am warmay boppam. Barab bi mu nekk itam nekk ci suuf su Yàlla sellal, tànn ko, tànnal ko kum tànn, muy Cheikhul Khadim. Jëmmi Cheikhul Khadim moom itam nekk fi di fi noppalu. Kon yooyu yëpp lu ñu war a bàyyi xel la. Moo amit jàngukaay, jàngukaay dafa am warmay boppam. Amit daaray kaamil, daaray kaamil dafa am warmay boppam. Kon ay warmay yu baree baree bare ñoo daje ci biir. Jamono nag dafa dox ba nit ñi xàmmeetuñ lu ñu war a warmaal, nan lañ koy warmaale. Bari na fom yi ak yooyu jaxase ne xel nit ñi ba xàmmeetuñ ni ñuy warmaale fi ñu war a warmaal. Te fépp fu ñuy sàkkoo barke, ci kem na nga ko warmaale rek, noonu nga fay amee barke bi nga ko war a, bi nga koy defee. Moo tax am na mbooloo mu bari moo xam ne dañ fiy nekk Ci jumaa ji di sàmm, di saytu nit ñi ngir ñu sàmmonteeg warma ji nga xam ni moom lañ fi war a def.